أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Gannaaw loolu mbokku jullit, ñu ngi lay nuyu nuyu lislaam, di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di santaat Yàlla si mbaaxam mi ñu mayaat ñu fekke waat àjjuma, di ko ñaan lépp lu def si ay njuumte ci diggante ñaari àjjuma yi, Yàlla ñu ko Yàlla jéggal, fulal ñu suñuy tiyaab yi nga xamante ni jot nañ ko see def. Comme ni ñu ko baaxoo di def àjjuma bu jot, di fàttali suñu bopp, di leen fàttali laata imaam bi di ñëw, ndax Alxuraan moo ñu ko digal ne fàttali, ndax fàttali dina jëriñ jullit. Tey nag li ñu ko fàttali waat rek mooy jëf yi baax yi nga xamante ni Yàlla suñu borom moom la gën a bëgg, wala bokk na ci yi gën a bëgg. Bu ñu xoolee ne àdduna bi Yàlla dañoo bind nañu fi pour lan ñuy jëf. Jëf nag mën naa nekk lu baax, mën naa nekk safaan ba nekk lu bon. Wante nag Yàlla suñu borom moom dafa ñëw di ñu digal, di ñu ñaax ngir ñu tënku ci ay jëf yu baax. Bu ñu demee si Alxuraan danañ fekk Yàlla di wax ne kulu min at-tayyibaati wa'malu saalihan inni bima ta'maluuna basir. Ay nit ñi, na ngeen lekk si yu teey yu dagan yi nga xamante ni Yàlla wërsëgal na leen ko, waaye nag bu ngeen paree nag na ngeen jëf jëf yu baax, ndax Yàlla gis na li ngeen def. Mu tegaat ci beneen aaya ne wa'budu rabbakum, na ngeen jaamu seen borom, waaye nag waf'alul xayra, na ngeen jëf jëf yu baax, la'allakum tuflihun, ngir ngeen texe. Mu waxaat ba tey ci beneen aaya ne fastabiqul xayraati, na ngeen njëkkalante jëm ci lu baax, wala na ngeen njëkkalante ci jëf yu baax yi. Ilallahi marji'ukum jami'an, yéen ñëpp Yàlla mooy seen delluwaay. Kon ñu gis ne jëf lu baax lu ama am solo la ci dundu jullit bi. Kon cosaan la si diine bi gannaaw gëm Yàlla. Kon booy balaa ngay jëf wala sa jëf di baax, ñu koy considéré loo nga gëm Yàlla. Ndax boo gëmul Yàlla tamit, lépp loo jëf si lu baax rek, boo demee yomal xiyaam habaan mansuuran lay nekk. Kon foog nga am pas-pas bu dëgër ne Yàlla moom mooy kenn, comme niñ ko isaara woon ci bayaan bi passé. Kon jëf yu baax yooyu bëri na nag, waaye dañ ciy jukki yenn rek bi nga xamante ni heure bi dinañ ko may. Bokk na si jëf yu baax yooyu nga xamante ni moom la Yàlla gën a bëgg, mooy asalaatu fi aw asalaatu ala awqaati, mooy julli waaye nag ca waxtoom ba. An Abdullah ibn Mas'ud, jëlee na si Abdullah ibn Mas'ud mu wax ci benn xadis ne laaj naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama lay laaj wax ma yan jëf moom la Yàlla gën a bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy tontu, ba mu si njëkkee mooy julli ca waxtu yi wala sa waxtoom ba. Julli, lan moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkkee julli? Ndax julli dafa am solo ak makaana bi nga xamante ni am na ko ci lislaam. Ndax bu ñuy xool, moom mooy benn jaamu Yàlla boo xam ne moom rek la Yàlla joxe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca juróom-ñaareelu asamaan, ndax fooraayam yeneen yépp si suuf la ko Yàlla joxe ba mu des julli. Ñaareel bi, julli moom mooy deuxième ponk bi nga xamante ni mooy deuxième ponk lislaam. Ku ko bàyyi boobaa yow sa lislaam du mat. Encore mooy kenooy diine ji. Buñ doon wax ne diine ji ko ay bâtiment la wala bâtiment la, li nga xamante ni mooy poto yi ko téye mooy asalaat, mooy julli. Ku ko taxawal, taxawal nga diine, waaye ku ko màbb, màbb nga diine. Kon julli lu foor a foor a foor la ci diine yi lislaam. Ni ki noonu, tànk yaa ngi mat mu kallaf, ànd ak sa xel rek, julli boobu du la wàcc ngir fooraay. Waaye nag danga koy julli kem situation bam la fekk wala kem na ko lislaam jàngale. Xaala boo mënti nekk, boo feebaree, boo nekkee ci tukki, même ba ci xare nga xamante ni foofu sax julli sax bu ñuy xool lu difficile la ko, waaye Yàlla jàngal nañu naka la ñuy jullee bu ñu nekkee ci toolu xare. Kon nga gis ne julli lu ama am solo la, rawatina nag di ko def ci waxtoom bi nga xamante ni moom la ko Yàlla jagleel. Ndax Yàlla moo ne inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta. Man Yàlla, man maa def julli wala maa ko utal ay waxtu yoo xamante ni yuñ waxtool la. Tusubaar dafa am waxtu, tàkkusaan, timis ba julli yi jeex. Bu si nekk nga joxe ko waxtu ba, ci ngay doo ko mën a am ngëneelu julli yooyu. Kon julli lu màgg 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 la. Moom julli, Yonent bi nee na moom lay mbindeef yi di mujj a bàyyi ci àdduna bi. Jaamu Yàlla yëpp dinañ ko bàyyi, waaye julli moom la ñu mujj a bàyyi. Nit ki noonu yowmal xiyaam buñ demee, Yàlla moom lay njëkk a xisaab. Nee na bu baaxee yeneen jëf yi moom daanaka li si topp yëpp day baax, waaye nag bu ñu xisaabee sa julli gi, sa julli gi nekk ay safaan wala dara baaxu si, boobaa Yàlla lu ñutu yeneen yëpp, taw Yàlla kum lu ñutu seen mbir, boobaa dina la mbugal. Kon nag julli dafa am solo, rawatina koy jullee si waxtu bi. Moo tax Yàlla dig ñi nga xamante ni dañuy sàmm seen julli yi aljanna, ne walladina hum ala salawatihim yuxaafizun ulaika humul waarisuun alladina yarisuna alfirdaws hum fiha xaalidun. Ñi nga xamante ni dañuy julli waaye di sàmm seen julli ca waxtoom ya, Yàlla nee na man maa leen di dig aljana bu kawe. Waaye nag dig na mbugal ñi nga xamante ni dañuy sàggane seen julli. Malgré danañ julli de, mais dañuy sàggane seen julli. Fa waylun lil musallin, mu ne mbugal ñeel na ñuy julli. Ñuy julli ñan? Mu ne allazina hum an salaatihim saahuun, ñi nga xamante ni seen julli yi dañ koy julli mais dañ koy sàggane. Waxtu yi day jot nga toog ci grand place di wax lu ñor ak lu ñor, wala di nekk loo xamante ni amul la benn intérêt, ba waxtu yi passé nga daal di ñëw di ko këpp këppal. Boobaa yow dugg nga ci aay boobu Yàlla dig ñu mbugal, wala dig ñi nga xamante ni dig na leen mbugal ci seen sàggan bi ñu sàggane julli. Kon julli bokk na ci, wala julli ci waxtoom bokk na ci jëf yi nga xamante ni Yàlla suñu borom moom bokk na ci yim gën a bëgg. Kon nag nañ ko gën di fonk, ku ko daan sàggane nga fexe ba bokk. Ba tey ci yi nga xamante ni Yàlla suñu borom bokk na ci yim gën a bëgg, xadis bi di continuer ba tey, Ibnu Mas'ud laa jaay Yonent sallallahu alayhi wasallam gannaaw julli léegi bu ci topp, mu ne ko al jihaadu wala al birrul waalidayni, mooy baaxee say ñaari waajur. Ñaari waajur, Yàlla suñ borom ba mu dogalee si alquran ne dogal naa ne ngeen jaamu ma yéen julli ñi te bañ maa bokkaale, lam sa teg mooy wa bil waalidayni ihsaan, seen waajur yi ngeen leen di baaxee. Rawatina nag ndaw ñi, nag ndaw ñi ñoo gën a war di baaxee seeni waajur, ndax ñoom la gën a ëppal intérêt. Nu ñuy baaxee suñu waajur yi nag mooy di leen topp ci lépp loo xamante ni du mooy Yàlla. Feeg ñu ngi lay digal loo xamante ni daal du mooy Yàlla, nga topp leen si ànd seen ñoom seen njekk, di leen wax wax ju nooy, bañ di leen gëdd. Wax ju gën a ndaw boobu nga xamante ni Alxuraan wax na ko ne leen wala taqul lahumaa uffin, baat bu ndaw boobu sa papa di wax ak yow la sa yaay nga naan ko ah, baat bu ndaw boobu lu màgg la si Yàlla. Képp ku ko def sa waajur, Yàlla dana ko xisaab. Kon baaxee ñaari waajur bokk na ci jikko yi nga xamante ni wala jëf yi nga xamante ni Yàlla suñu borom moom daf kaa bëgg subhaanahu wa taala. Ba tey baaxee waajur yooyu ci bu ñuy dund mooy noonu ngay baaxee ak ñoom, ànd ak ñoom si njekk, bañ leen di gëdd, di wax ak ñoom wax yu neex, di toroxlu seeni kanam. Luñ mën di tàng tàng, luñ mën di compliqué compliqué, nga jéem a maslaa ak ñoom rek, te nga xamante ni seen ngërëm ñoom ñaar mooy ngërëmal Yàlla, waaye nag seen mer mooy meram Yàlla. Yonent bi wax na ko si hadis, képp ku say waajur gërëm am nga sama gërëm man Yàlla, waaye képp ku say waajur sàññi mooy mere am nga sama mer man Yàlla. Kon ay waajur dañ leen a war di toppatoo bu ñuy dund, nga ànd ak ñoom si njekk, di leen wax wax ju neex, lépp luñ bëgg daal loolu mooy Yàlla nga ànd seeg ñoom. Boo ko defee di nga am ngërmaande ak Yàlla. Buñ faatoo nag ba tey baax yi dafa war di continuer. Say waajur faatu wala kenn say waajur, nga leen di sàkku njéggal, di leen ñaanal Yàlla, di leen jéggal seeni bàkkaar ak seen rëcc rëcc, ndax bokk na ci li nga xamante ni day yéegal jaam bi ëllëg yawmal qiyaam ci place yi kawe kawe si aljana, mooy ñaan yi nga xamante ni say da ngaa bàyyi doom mu la koy ñaanal. Ndax yonent bi nettali nee na yawmal qiyaam nit dina ñëw, Yàlla fay ko si aljana yu kawe kawe, mu ne waa yow Yàlla, man naka laa def wala lan laa def ba nga fay ma aljana yu kawe yi? Mu ne ko si sa ñaanu doom bi nga xamante ni sa àdduna daan la ko ñaanal, moo tax ma fay la aljana yu kawe yi nii, malgré liggéey lu ko jar, waaye sa ñaanu doom moo la tax nga ñëw si aljana yu kawe yi. Kon nga gis ne di ñaanal say waajur buñ faatoo, loolu bokk na ci li leen di yéegal ci aljana yu gën a gën a kawe, te ba tey dañ koy compter yow yaa ngi leen di baax. Kon nañ gën a góorgóorlu ci baaxee suñu waajur. Ndaw yu bari nag léegi ñoom dañuy teel a jël seeni indépendance, jàpp ne ku si mat mu kallaf léegi rek, ah, sa papa bu waxee waratoo kaa dégg, wala lu mu wax nga teg ci baat, wala yow da ngay nekk sa kilifa ak bopp. Loolu koy def yaa ngi dëngee say waajur, nga dugal naqar sa xolu waajur rek, loolu dañ koy jàppee que ku mooy say waajur. Waxuma la nag ngay def leneen ak leneen lu ëpp loolu.
Kon nañuy gën a góorgóorlu ci baaxee suñuy waajur. Yonent bi wax si benn xadis ne ki gën a perte mooy koo xamante ni dund na ak ñaari waajuram wala kenn si ñoom ñaar, moo xam sa papa sa yaay wala sa yaay wala sa papa kenn si ñoom, dund nga ak ñoom bañ dee te liggéeyoo loo xamante ni mën na laa see yóbbu aljana. Mu ne kooku moo gën a perte ci kuy perte. Kon nga gis ne toppatoo ay waajur lu am am solo la si suñ diine ji. Ba tey bokkaat na si jëf yi nga xamante ni Yàlla moom la gën a bëgg ci xadis ba tey di continuer, mu ne al jihaadu fi sabilillah, maanaam jihaad ci yoonu Yàlla. Jihaad bu ñu ko waxee nag mooy xeex wala jànkoon jàmmarloog ak noon yi, fexe ba baatu Yàlla bi ak daawa gi féetee kaw. Waaye nag jihaad tënkuwul ci loolu rek, jihaad yaatu na, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laaj waxoon ne afdalu jihaadin kalimatu xaqin inda sultaani jaar. Jihaad bi gën a foor, bi ëpp doole wala bi ëpp tiyaaba, bi gën a màgg ca Yàlla mooy nga fekk buur bu jeng nga wax ko dëgg. Loolu nag nekkul jihaad ju ndaw, jihaad ju màgg màgg, ndax buur bu jeng ku ko ñemee dem taxaw moom di ko wax dëgg, defe naa bareetul wala lu néew a néew. Kon loolu mooy jihaad bi gën a màgg, buur bu jeng nga dem ne ko yow da ngaa jeng, wax ko dëgg, loolu mooy jihaad bi gën a màgg. Ba tey nit ki mën na di jihaadee ci alalam, mën na Yàlla mën na laa wërsëgal alal ju bëri nga siy jihaad, def si loo xamante ni day tax daawa islam bi di gën a jëm kanam wala baatu Yàlla bi di jëm kanam. Nit ki noonu sa xam-xam mën nga ci jihaad, di si jàngale, di si tasaare xam-xam, loolu tamit ci jihaad la bokk. Nit ki noonu pouvoir boo xamante ni Yàlla may na la ko, mën nga see jihaad ba kalimatullahi di baatub Yàlla bi jëm kaw. Kon jihaad dafa bëri ay façon, ndax loolu alquran moo ko junj ne wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Képp koo xamante ni daal def nga effort bu mu mënti doon pour ñëw ci ñun Yàlla wala ngir ñun Yàlla, danañ la gindi, danañ la wan yoon boo xamante ni moo lay yeggale fa nga bëgg a jëm. Kon jihaad malgré mooy jàmmarloo ak noon yi, waaye tënku ci loolu rek. Nit ku nekk la la Yàlla may man nga see jihaad boo si sellale da nga am fay ku jihaad. Ba tey si xadis bi mu tegaat si ne bokk na si jëf yi nga xam ne Yàlla bëgg na ko mooy aj guñ nangu, aj goo xamante ni aj gu nangu la. Aj gu nangu nag day fekk ba ngay aji li nga ajee na doon alal ju lew. Ñaareel bi boo demee la alquran wax laa rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil hajj, nga moytu ko. Aj goo xam ne du am benn kàccoor, du am benn bàkkaar, du am benn werante di xuloo, nga moytu lépp luy lool. Nee na boo ko defee sa xaj gi dana nangu. Niki noonu tamit nga sellal ko mu nekk ngir Yàlla rek, waaye pas aji naa rek pour lan naa am turu Alaaji wala turu ajaratu, comme ni koy ñu bëri ñu koy defee si Sénégal. Ñu si bëri dañuy aji rek pour nañ leen wooyee alxaaji wala nañ leen wooyee ajaratu, ba xam ne bu ñibbisee sax boole boo juumee seen tur sax ba boole woo ko si sax dañ lay xoolee ka yow da ngeen a xeeb, te loolu taxutoo ñuy aj. Aj Màkka jaamu Yàlla la, dem def la nga xamante ni moom la Yàlla sant. Kon ku ko si def sellal, boobaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aj guñ nangu amul benn benn fay lu dul aljanna. Kon nag képp koo xamante ni Yàlla may na la alal ngay aji, na nga fexe li ngay ajee na sell, alal ji na sell, sa yéene bi tamit na nekk xaalisan lillaahi, mooy na nekk ngir Yàlla rek rek rek, leneen bu mu tax. Boobaa boo ko defee, boo ñëwaatee di nga mel ni koo xamante ni da ngaa juddu bees, maanaam benn benn bàkkaar du la topp, comme ni ko Yonent waxee si beneen xadis. Ba tey bokk na ci jëf yi nga xamante ni Yàlla suñu borom bëgg na ko, wala bokk na si yi mu gën a bëgg, mooy di jokk mbokk, mooy silatu rahim. Nee nañ Yàlla ba mu bindee mbindeef yi ba pare, mbokk dafa taxaw ne ko: ah, man de damay ragal su ma demee àdduna nit ñi di ma dagg. Yàlla ne ko: garanti naa la loolu, demal, ku la dog man dinaa ko dog, waaye nag képp ku la jokk man Yàlla dinaa ko jokk. Kon nga gis ne jokk mbokk lu ama am solo. Mbokk nag fi ñu ko waxee mooy say jege ñaar, moo xam mbokk gaño la wala meex, ñi nga jege bokk ak deret ñooñu ñooy say mbokk, dañ leen a war di jokk, di leen baax. Yonent bi waxaat si beneen xadis ne koo xamante ni bëgg na Yàlla yokk wala yokk dundam ak wërsëgam, bàyyi ko fi ba malgré bu dee sax Yàlla dina fi bàyyi asaram, maanaam dina fi bàyyi jeexital. Ku bëgg loolu rek del yokk sa mbokk. Ku bëgg Yàlla yokk sa wërsëg, guddal sa fan, malgré maanaam sa tur des fi ba nga xamante ni boo dee ay at at sax Yàlla dina fi desal sa tur, mooy del jokk say mbokk. Jokk mbokk nag ni ñu koy defee moom ci wax la, ndax alquran moo ne ñu wa quulu linnaasi husna, dee leen wax ci nit ñi lu baax. Te defe naa booy wax lu baax, ñi gën a yeey ngay wax ak ñoom lu baax mooy say mbokk. Ñoom ñooy gën a ñooy say jegeñaale. Ñi nga gën a war a wax lu baax say mbokk, ñoom ñoo ci war a jiitu. Ñaareel bi di joxewaate. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tahaadu taxaabu, joxewante leen wala mayante leen ngeen bëggante.
Kon nga gis ne ay mbokk tànk ñi ngi joxante dañuy bëggante, seen xol yi day miinante, dañuy bëggante. Beneen bi di ziyaarawante, di seetiwante, ndax Yàlla wax na si hadiis qudsi ne man Yàlla maa waral naa sama mbëggeel ci ñaar ñoo xamante ni dañuy ziyaarawante ngir Yàlla. Kon ñaari mbokk yu ziyaarawante ngir Yàlla, seen relation bi dana gën a dëgër, waaye tamit danañ am ngërmaane ak Yàlla, mbëggeel ak Yàlla. Kon jokk mbokk, jullit bu nekk war nga di si taxaw ndax solo gi mu am. Waaye nag Sénégal ñu si bëri léegi wala àdduna bi sax, dem di jëflante ak mbokk jàmbur moo gën di jëflante ak seeni mbokk yi mbokk ak deret. Waaw, jaral na leen ni bàyyante ay ati at, koo ci wax mu ne man nangam nangam, wala man du ma moromam, wala yoo xamante ni te lépp lu leen boole àdduna bi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mataawu wóorul la, àdduna boo xamante day naxaate, bu taxee nga bàyyi l'essentiel yi, kon yow yaa ngi sànq sa dund gi si ay caaxaan. Kon nañ gën a góorgóorlu waat ci sàmm suñuy mbokk, di leen jokk comme ni ñu ko Alxuraan ak sunna digalee. Ba tey bokk na ci jëf yi nga xamante ni Yàlla suñu borom bëgg na ko, mooy di amal njëriñ doomu aadama yi. Yonent bi wax na si xadis, Abdullah ibn Umar moo ko nettali, nee dafa laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ban jëf moo gën a baax ci jëf yi. Mu ne ko mbégte moo xamante ni da nga koy dugal sa xolu mbokkum jullit. Maanaam nga fekk sa mbokku jullit nekk si jaaxle, wala mu triste, wala mu stress, nga fexe ba stress bi dañ, nga dugal mbégte ci xolam. Nee na loolu bokk na si jëf yi gën a màgg, wala yi gën a jëf yi nga xamante ni Yàlla su borom bokk na si yi gën a bëgg. Niki noonu nga fekk mu am tiis, jaaxle, moo xam jaaxle bi nu mu mën di toll, nga fexe ba teggil ko tiis boobu. Yonent bi nee na def nga loo xamante ni bokk na si jëf Yàlla gën a bëgg. Wala mu am bor, bor boo xamante ni ay fan wala ay weer mi ngi ko sonal, di ko xalaat guddeeg bëccëg, nga ñëw fayal ko bor boobu. Nee na def nga loo xamante ni si jëf yi Yàlla gën a bëgg nga def. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala Yàlla dafa bëgg nit koo xamante ni dafay amal nit ñi njariñ. Lu ndaw lool nga dugal mbégte si xolu jullit, mën naa nekk baat bu ndaw sax boo xam ne boo koy wax sax yow mun naa am doo si bàyyi xel, waaye mu génneel ko si situation yi mu nekk, def nga lu màgg màgg ci Yàlla. Mu waxaat ne wala nga fekk koo xamante ni dafa xiif, nga fexe ba xiif googu dañ ci moom, maanaam nga leel, ndax leel jullit bokk na tamit ci tiyaaba yi gën a màgg. Moo tax benn xadis qudsi Yàlla mi ngi ciy wax ne yowmal xiyaam dina laaj benn mbindeef ne ko: yow ba nga nekk ci àdduna bi ñëwoon naa di sàkku si nga leel ma. Waa ji ne ko: ah, yow naka laa lay leele te yow yaay borom mbindeef, yow Yàlla naka laa lay joxe nga lekk? Mu ne ko: yónni woon naa sama benn jaam mu ñëw si yow di sàkku ngir nga jox ko lekk, waaye joxoo ko. Te kanaa xamoo ne bis boo ko joxoon lekk rek loolu di nga ko fekk ci man. Kon nga xam nga gis ne képp koo xamante ni néew di doole wala ku ñàkk mi ngi ñëw ci yow, boo amee loo ko dimbale na nga ko dimbale, ndax loolu ci tiyaaba yi gën a mag. Mais nag jullit ñi daanaka jëf yi yëpp ñoom dañ koy négliger. Yi si ëpp mooy yi mag yi rek si la ñuy concentré wu, bàyyi yi nga xamante ni sax boo koy def mën nga see bañ a bàyyi sa xel, Yàlla dugal la si aljana yi gën a kawe. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbale, Yàlla dëppale ñu bañ mën a jëf-jëf yu baax yi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal nañu ko. Yàlla jubal ñu, moo am jub, Yàlla ñu jubal, Yàlla ñu Yàlla dimbale, may ñu dégg ak topp. Lu ñu fi wax mu jub ci Yàlla la, lu ñu fi dégg Yàlla ñu ko Yàlla jéggal. Xam ne si ñun ak seytaan, wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا.